Man ay 6 heures du matin lañ ma woo, yëgal ma ne ma marché bi moo ngi lakk depuis 3 heures. Ba ma ñëwee aussi amoon accès pour àgg ci sama place. Dama taxaw nii rek xool muy tàkk. Sapeur ñëwoon nañ, mais xam naa aussi xawoon nañ am jafe-jafe ci fay lakk gi parce que affaire dafa leen ëppoon doole. Parce que lakk gi commencé wul ci biir marché bi, mi ngi commencé ci biti, ci côté raay bi, parce que am na ay balo fëgg jaay yu tege woon foofu. Foofu lakk bi commencé. Parce que bi mu amee benn femme bu ñuy doon dem hôpital la ñu wax ne moom moo ko wax militaires yi. Léegi ci la militaires yi waxee wooy sapeur. Sapeur ñëw. Bi ñu ñëwee aussi, lakk gi àggutoon ci biir, mais xaw nañ yéex tuuti aussi quoi, xaw nañ am tardement ba affaire bi commencé. Ci la place yi, magasin yi jàppee, magasin xasee jàpp nag, voilà, mënatuñu am accès pour fay ko. Fi lañ nekk ba heure bi mi ngi doog a fay ni. Finalement nii la mujjee def. État am na ay responsabilités yoo xam moom moo ko war a jël, ndax vraiment marché bi niñ ko defaree woon, yaakaar naa comme lu mel nii waroon na fi mën a bañ a am daal. Maanaam li gën a manqué mooy war nañ mën a am ay ndox yoo xam ne tey jii saa su sapeur ñëwee rek day mën a brancher foofu pour bu lu mel nii amee ñu mën a am accès ci biir marché bi pour fay ko. Mais Sénégal c'est comme ça.